100 boo jël 92 ndox la ci li nga xamante ne moom moo di doomu pastèque. Mu doon fruit boo xamante ne tàmm nañ ko ngir xeex lii di déshydratation, maanaam manqué ndox ci sa yaram. Li nga xamante ne moom moo di ñam li te mu xonk lool, nee nañu day seral yaram te itam day raxas deret. Nee nañu suukar gi taxu koo bëri, nee nañu itam amul calorie, waaye mun nañ koo jëfandikoo période été yëpp, maanaam tàngaay bi. Ñi nga xamante ne dañuy régime amuñu luñ ciy moytandiku ndax du leen may yaram. Nee nañu li nga xamante ne moom moo di sodium ak potassium, saa sooy ñaq rek da nga ciy perte lu bëri, te li ni mel su bëree mun na indi lii di ay xel yu tey, déshydratation, crampe musculaire wala ay vertige. Nee na nag tàngaay moo tax mun nga di jëfandikoo li nga xamante ne moom moo di pastèque, ndax day compenser li nga xamante ne mooy perte yooyu di sodium bi ak potassium bi. Mu am vitamine C, nee nañu dafa baax ci système immunitaire bi, maanaam day fàggu bépp tooke boo xamante ne mun naa faagaagal sa wàllub wergu yaram. Nee nañu itam day defar lii di bëñ yi, ciiñ yi ak li nga xamante ne moom moo di cellules yi nga xamante ne mën nañoo yàqu. Am na itam vitamine B6, nee nañu day intervenir ci métabolisme énergétique te day bokk ci formation li nga xamante ne moom moo di tissu yi. Vitamine A bi nga xamante ne lamboo na ko itam, nee nañu wàllu gët lay defar. Nee nañu vitamine C bi ak lycopène bi nga xamante ne am na ci biir pastèque, ñu gën ko xam xaal ci biir réew mi, nee nañu day fàggu jàngoroy cardiovasculaire yi. Nee nañu ñaar ñooñu nag nga xamante ne moom la lambool di vitamine C ak lycopène day favoriser wala di accélérer li nga xamante ne moom moo di déclenchement wu yenn ci ay réactions chimiques ngir fàggu li nga xamante ne moom moo di xol bi. Ci bésub tey, ci jàngat goo xamante ne mi ngi am ca Texas, ñu xamle ne xaal bi dafa am ferñeent bu ñu dippee citrulline. Ay chercheurs ya fa nekk ñoom ñoo ko fësal. Nee nañ acide aminé boobu nag day favoriser waral day yombal li nga xamante ne moo di vaisseau sanguin yi ñuy mun di yàkkaliku, deret gi di daw nu mu waree. Nee nañu soo koy jëfandikoo ci lu bëri, moom xaal boobu day yokk cawarte ci wàllub néegu sëy. Nee nañu pastèque, maanaam xaal gi, citrulline bi nga xamante ne nekk na ci ak arginine bi, nee nañu baax na itam ci ñi nga xamante ne dañoo obèse, maanaam ñi am yaram ba mu jéggi dayo, di dundu diabète de type 2. Nee nañu li nga xamante ne moom moo di effet vasodilatateur yi nga xamante ne moom moo nekk ci biir, mun nañ koo méngaleeg ak li nga xamante ne moom moo di Viagra ni muy def ci wàllu woowule. Nee nañu ay njàngat yu bëri xamle nañu ne concentration wu lycopène bi ci li nga xamante ne moom moo di ci deret bi, nee nañu mën na xaal boobu day tax day fàggul bu baax maladie chronique yi ak maladie cardiovasculaire ak canceru prostate. Nee nañu xaal bi itam dina tax képp koo xamante ne da ngay faral di constipé, soo koy jëfandikoo di nga tàggoog moom ak rétention d'eau, maanaam yaram yi nga xamante ne dañuy faral di téye ndox soo koy jëfandikoo. Li nga xamante ne moom moo di lycopène bi nekk ci biir xaal bi di ab antioxydant, nee nañu day améliorer li nga xamante ne moo di cellulite der bi, maanaam day yeesalaat sa der ak naaj gi du ci mën a yàq lenn, day hydrater itam li nga xamante ne moom moo di der boobule. Ñuy wax ne doom yi nga xamante ne ñooy nekk ci biir xaal bi sax dafa am njëriñ ci wàllub wérgu yaram.